Moo dundal tarixa yi. Bu dul woon daayira, tarixa yëpp fay. Donc kon na ngeen dugg daayira, mais daayira itam kees gi na leen wóor ni ab sëriñ moomu ko, bu leen ko jox benn sëriñ. Keesu daayira, daayira bee ko moom, solidarité la. Dañu bëgg ku bokk ci daayira bi am ordonnance te amoo loo ko jënde, ñu dindi ci kees gi jox la. Ku bokk ci daayira bi sa jabar wasin te amoo loo jënde xar, ñu dindi ci kees gi jox la. Ku bokk ci daayira bi dëkk fu sori, ñu tàggale sa mbokk, nga war a dem te amoo paas, ñu dindi ci jox la. Loolu la keesu daayira yi jëriñ, ne sëriñ bi moomu ko, bu leen ko jox benn sëriñ. Waaw, ma ne ko bi ci des, na nga insister ci lijaasa yi, lijaasaat yi. Mais léegi ni ñuy distribuer lijaasa, waaw, muqaddam kay. Wante kan moo mérité nekk muqaddam? Mu ngi nii, noté naa ko fii, al muqaddam wa sifaatuhu. Premièrement, mal farqu bayna al xalifati wal muqaddam? Kooku moom duma ci wax, ndax dama fekkee ci Tiwaawan Alaaji Siise, bay Alaaji Siise rahmatullah alayhi radiallahu anhu, laaj ko Sëñ Babacar Sy, ñu ko dama bëggoon tey nga leeralal ñu mal farqu bayna al xalifati wal muqaddam. Mun ko sie ëpp naa wax, su ma ko waxee ñu bari dog ci tarixa bi, daal di yem foofu. Loolu rek la ko tontu, mu ko ëpp naa waxtaane, nañ bokk ñun ñëpp groupe bi rek. Mais man wax naa ko, ma ne alxalifa wala ma yem foofu sax. Alxalifa wal muqaddam huwa alwaasil lil muridi ma kaana li cheikh yusiluhu ilayhi min almaarif wal asraari wa jamii al azkar. Kooku mooy xalifa. Wa yudxiluhu alxalwa wa huwa naibu cheikh al akbar. Waaw, muqaddam nag mooy kan? Alladi yulaqinu al awraada min raiyati al xalifa, ki ñu jox lijaasa. Waaw, mais lijaasa, fal muqaddam idan huwa alchaxsu alladi uzina wa ujiza lahu an yulaqina annaasa alwirda. Kooku mooy muqaddam. Chartam mooy al ahliyatu d'abord, na ko yeyoo. Te la ci gën a néew, wa aqalluha maarifa bi ahkaami tahaara, istibraan wa wuduan wa guslan wa tayammuman. Na xam yooyu, na xam maarifatu ma la tasixu salaatu almafrudatu illa bihi, wa maarifatu ma yataallaqu bilwirdi min arkaani wa shurut, suma maarifatu ma yubtiluhu wa ma yudxiluhu min annaqsi walxalal wa ma yanjabiru bihi dalik. Waaw, yow nga jox ko koo xam ni mokkalul faatiya, di ko ko neexale, amuñu ci droit di ko jox ba di ko jox ay jigéen. Léegi ay jigéen ñuy wër di mbaxal naan dañuy mbaxal, tey dañuy invité pour feetu suñu lijaasa, mais amul ci tarixa bi. Ñun mësuñoo gis jigéen ju ñu jox lijaasa, amul. Alaaji Malik masu ko def, te ñooy suñu référence. Sëñ Babacar Sy masu ko def. Cheikh Mouhamadul Hafiz Tijani laa ma sa dégg ni joxoon na jabaram lijaasa, moo xam charte ya tax mu jox ko ko. Alpha Hachim nee nañ joxoon na ñetti jigéen lijaasa, moo xam lu tax mu jox ko ko. Arabi Ibnu Saayix, jigéen ja nekkoon ak moom di ko toggal, di ko fóotal, ndax moom amul doom, di ko sonnal ba muy faatu, bindal na ko lijaasa ni ko ma gërëmale ko, waaye na nga wut ku la yoreel jàkka ji ak ku lay mayel werd. Waaw.
Ñu gis nag léegi ñuy jox ay jigéen lijaasa. Ma ni almuxadam na ko yooyu nag, na xam, na am capacité yi, xam ahkaamu tahaara ak tey laabam, ferloog, jàpp ak sangoog tiim. Na xamit li nga xam ni julli du mën a wér lu dul ca loola. Na xamit li aju ci wirdi wi ci ay ponk ak chart. Na xam liy yàq werd ak li koy defar, ak bu yàqoo naka la koy jange. Na xam ku bëgg a dugg ci tarixa bi lan moo war ci moom, ak gannaaw bu ca duggee ba noppi lan moo war ci moom, ak yeneen ak yeneen. Loolu mooy charte muqaddam. Waaye léegi nga di ko neex léegi, ku la neex nga may ko. Ah, léppal ba doon wax, xaw ma sama mbokkum pël ma bañ ko joxee lijaasa, mu ni fu ma koy takk, ne fu mu koy takk ci yaram. Xam nga kooku yayowul lijaasa. Sama mbokku séeréer mi ñu jox ko ko, mu ni sama lijaasa ga de ba ma demee daa ko sa jamba jamba jamb naan ca diw ca, saa njaboot naan ca diw ca. Kooku xamul lijaasa.
جد بلطف.